Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal góor jigéen li wunneeti na ci réew mi. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne kuréel gii di Association imam ak ouléma du Sénégal takku nañu ba dëgër, taxaw temm ci xeex ak lépp luy dooleel góor jigéen ci réewum Sénégal. Nee nañu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ana ci yan anam la ñu koy xeexee? L'Observateur nañu wax nañu ne tey jii la ñu koy wax. Journal bi duñu wax ne it seen xeex ba duñu ca wét, ne kuréel yi ci mel ne ONC 3D, waa mouvement Y'en a marre ba ci RADDHO nee nañu dañuy jàppi ci combat bi. Oustaz Aliou Sall di ñu wax ci biir L'Observateur ne ak ngóor jigéen, Yàlla sunu Borom bëgg ko, ñuy duñu nangu mukk muy am fii ci réew mi. Enquête dina kay nañu ONG Oxfam mi ñu ne moo nekk ci pexe ngir dooleel góor jigéen ñi réew mi, mujj nañoo wét ci seen xeex boobee. Am nay organisation yu bari yu nekk ci réew mi nee nañu ko loolee du fi amee. Bi coow li jibee, société civile bi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne daje nañu démb ba xam ne tey jii dinañ def conférence de presse ngir joxe seen xalaat ci mbir mi. La Sénégal nañu nit yi diine yi ci réew mi fat wala ñu génneel Oxfam. L'Observateur tegal ñu ci ne moo taxit waa Oxfam raxasu nañu ba set wecc ci lettre d'amour bi ñu ne moo waral coow li. Aw nañu yoon it tegaat ci suuf dàq gi ñu bëggoon a dàq Elimane Abi Kane mi jébaane yëf yi. Yëf yeneen lu nar a lëmbe réew mi, Vox Populi nee nañu mooy yokk gi ñuy wax ci njëgu carburant bi, njëgu ciment bi ak taxi ya ci aéroport. Loolee coalition gi ëmb centrale syndicale yi ci réew mi nee nañu duñu ko dégg. Muy waa CNTS, di CNTS FC, di UNSAS, CSA ba ci UDTS, ñoo ngi dànkaafu nguur gi ba xamal ko ne ko duñu toog di seetaan yokk googee ñuy wax ci njëg yi di jëm kanam, ndax jàpp nañu ne liy yokk lu njëg yi, loxo Banque mondiale ak bu FMI génn ci, te lépp loraangey nen lay doon ci askan wi. Askan wi déggoon nañu fi ñu naan dañuy tere mbuusi plastique yi ci réew mi. Réew mi Quotidien xëy ñu wax ne loi boobee, kilifay réew mi ko fi indi woon nangu nañu ne dañoo lajj ci doxalin wi. Ñu dox dem ci Les Échos, fekk fa Khalifa Ababacar Sall ak i mbiram lu jëm ci pétition bi ñu koy defal ngir bëgg ñu libéré ko. Journal bi nee nañu pétition boobee, kii di Moundiaye Cissé, Babacar Ba ak Ndiaga Sylla nanguwuñ ko signé. Nee nañu lañ leen di signé loo dañ caa bind ay baat yoo xam ne mëne suta fare ci société civile bi ba noppi di ko nangu, mu di baatub complot wala baatub Khalifa Sall otage politique la. Ci jamono joj, Les Échos nee nañu pétition ba, Alioune Tine signé na ko, Seydi Gassama signé na ko, Maître Assane Dioma Ndiaye signé na ko. Ñi doon def bac ren ndax dagg nañu ko? Tontu li mi ngi ci journal Sud Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, résultat provisoire yi tukkee ci bac général bi baaxul, baax na, nii la ko Sud Quotidien xëy bindee. Turandoom ba di Le Quotidien moom xëy di waxtaan ak Aliou Cissé, entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football. Tolluwaayu gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba ci la xëy di waxtaan ak ñoom. Bilan à mi-parcours la leen di defal. Nee na leen it góol bi di Edouard Mendy, gaañu-gaañu bi mu amee keroog ak ci anam yi mu ko amee, moom Aliou Cissé mësut a gis lu ni mel ci carrière am. Équipe bu Bénin bi ñu war a footballal suba ci quart de finale bi, Aliou Cissé na journaliste yi Le Quotidien yi bi Coupe d'Afrique bi tàmbalee ak léegi ñoo ngi bàyyi xel équipe bu Bénin. Soleil national mel ne ku naan ko loolooy li war. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne quart de finale Sénégal Bénin, ku yebu bañ koo caaxaane baa nga koy fooyooyol, ndax jongante la boo xam ne lu ne mën na caa xew. Quart de finale à haut risque. Les Échos nañu max boobee écurie yu Bénin yi seen bakkan lañu ci teg. Bañ nañu ko ba dégg président fédération Bénin bu football mu ne suwër yi bu ngeen yeggee final, ku ci nekk ci yéen dinañ ko may kër. L'Observateur xibaar ñu ne maxub suba bi, kii di Crépin Diatta, Ismaïla Sarr ak Alfred Ndiaye duñu ca bokk, dañoo forfait. Ka ca ñëpp di xaar mu di Sadio Mané. Source A nee nañu démb da doon kaañoo journaliste sénégalais yi ak doon leen njaay cekke, ndax journaliste yi dañoo ñëw taxaw, moom Sadio Mané naan leen ñii ñan lañ, xaritu Kalidou Koulibaly yi.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.